Fës yéeglekaay yi, dañu ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca coow li léegi mu leer ginnaaw tuuma yi mu teg ci ko Mame Mbaye Niang moom jiital Pastef. Bés bi la journée ëllëg kay lépp dina leer ginnaaw tuuma yi nga xam ne teg ni ko ci kaw Mame Mbaye Niang, ginnaaw coow Prodac yi nga xam ne mooy jàbbaajonga ci réewum Sénégal. Bés bi la journée jiital Pastef Ousmane Sonko, article 29 ak 30 nag moo ko yoot bu dee ay daan lëlu na ci kawam ginnaaw coow li jël diggam ak Mame Mbaye Niang. Problème yaa ngi démarré de, te loolee nag mën na gàntal bokkam ci élection présidentielle bi dëgg ma ci atum 2024. Yëgle kaay bi ne moom jiital Pastef Ousmane Sonko, ginnaaw meeting gi ñu amaloon ca Kër Massar nag, ma ngi doon yëglu ci kanam askanu Sénégal gépp laa lay wax nii, ndaxte ne woon na Macky Sall nguuram gi seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy gàllankoor bokkam ci élection présidentielle yi, maanaam éliminer ko par la force mu bañ a bokk. Lii yëgle kaay groupe E-Media bi ne léegi nag laaj bi samp dëgg nag mooy ëllëg ci alxames gi 2 fan ci weeru février, ndax njiital Pastef Ousmane Sonko dina teg tànkam ci kanam autorité kay am déet. Le mandat ne bokk njiital Pastef ci élection présidentielle yu dëgmal ci atum 2024 gi daal leeragul déedéet, ndaxte coow li jool diggam Mame Mbaye Niang te ñu war koo atte ni ki ëllëg moo la nëmal carte gi, ndaxte ba léegi dara leeragul. Le temps moo ne Ousmane Sonko njiital Pastef nag ëllëg bu ko neexee mën na bañ a teew ci kanamu autorité kaay bi ginnaaw coow li jool diggam ak Mame Mbaye Niang. L'Observateur ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, tribunal bu Ndakaaru waxtu wi kay dañ ko bunkériser, ndax matuwaay lépp la gaa yi jël, sam fa benn fil électrique boo xam ne daal moo ko wër ndomb, waaye tamit ay vidéo surveillance yoo xam ne fu waay toll mënees na koo gis. Abdou Karim Gueye di Karim Xrum Xaax ci Vox Populi nii bu dee bëgg-bëgg Macky Sall entouré ba tëj ra Ousmane Sonko ci kaso bi, na leer ci boppu askanu Sénégal gépp, ndax ñun ñëpp yàqu nanu, ndax suñu yaakaar ci boppam ci bopp réewum Sénégal daal mooy tas. Bassirou Samb moo jiite ndaw Yewwi Askan Wi, ay kàddoom ci Les Échos: ñun ndaw ñëpp noppi nanu, pare nanu ngir taxaw Ousmane Sonko jël Pastef ba noppi gunge ko ci tribunal bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Moom Bassirou Samb yemu ca, ndaxte nee na du yàgg dara laa lay wax ni moo xam socialiste yi wala boog ñi fare ci AFP ci wàllu gauche gi, ñoom ñëpp dinañ dikk ànd ak Khalifa Sall, maire Ndakaaru ba woon. Critique ne en tout cas gars yi ne tey la wàllu gën a aay, ndax tey la ñu lànk ba banku ne ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall du fi amee de, du fi amee de, ndax société civile bu Sénégal lancé nañu benn pétition boo xam ne door na ko ni ki démb, te Aminata Touré, premier ministre bu Sénégal bu woon daal siifi na ko. Bés bi la journée, gars yi kay nee nañu jàmm gën ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall, te samp nañ seen plan goo xam ne seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy ñetteelu mandat ci bopp réew mi Sénégal daal bañ fi amee. Suñu réew di Sénégal ba tey mu ngi ci rëdd bu xonk bi jëm ci corruption, maanaam guerre ci réew mi. Xabaar baa ngi ci Vox Populi, L'Info yéene kaay, Tribune, Les Échos ak L'As yéene kaay. Xabaar baa ngi ci Vox Populi, L'Info, Tribune ak Les Échos. L'As ni réewum Sénégal kay demul cëng dikkul mbay laar, ndax corruption bi di gerbee ko tënk gatan ko ba demul dikkul laa lay wax ni ginnaaw rapport perception corruption atum 2022 gi. Vox Populi ne Sénégal kay du sunu réew ci 73e place bi la nekk, te 43 sur 40 la am, maanaam ci ko gàttal daal amul moyen. Loolu nag moo naqari lool njiital Forum Civil Birahim Seck. Te li gën a doy waar ci mbir yi, yëgle kaay bi ne amul benn mesure boo xam ne ngir gàntal corruption bi sekk jéego wu rëy ci Sénégal. Te seetlu gi mooy mbir yaa ngi gën a doy waar 6 at yi nga xam ne la ñu génn, ginnaaw ba Nafi Ngom Keïta jóge ci bopp OFNAC di kuréel gu ñu dénk wàllu xeex ger ci Sénégal. Rax ci dolli amul benn yeesal woo xam ne def nañ ko ngir justice, maanaam yoon ci réew mi gën a moom boppam. Birahim Seck ci Les Échos réew mi kay ci boobu moo tënku laa lay wax ni immobilisme total la réewum Sénégal def ginnaaw xeex wi nga xam ne ba tey amul saafara daal jëm ci wàllu ger. La Tribune xaw ma lu yokkul ci réew mi, waaye daal corruption di ger ba tey ma ngay sekk jéego jëm ci kanam, maanaam daal ci kaw gàttal ma ngay émerger. L'Observateur ne corruption ger gi ci réew mi kay daa mel ni wopp la woo xam ne ba tey daal amul saafara, te mbir yi bés bu nekk day ñaaw, te boo sàggane dafay gën a ñaaw. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Direct News ne waa ñun moom ban façon gouvernement la ñu am? Ndax gouvernement de combat la ñu am wala boog gouvernement boo xam ne day reculer di deltu ginnaaw bés bu nekk? Ndax tëglikaay bi nee na ginnaaw mesures yi nga xam ne jëloon nañ ko jëm ci njëgu dund gu seer gi ak mesures yi nga xam ne jëloon nañ ko ngir xeex accident ngi mel ni tulleeg male ci réew mi ba ci luyaas bi, loolee lépp flat dal di xëddeen, saafara amagu ci de. Yëglekaay bi ne suñu réew ko di Sénégal dafa mel day teg ñaari tànk ci kanam, tegaat ñaari tànk ci ginnaaw. Bés bi la journée, élection présidentielle 2024 yi nag, révision ci liste électorale li ko tey jii lay door. Walf Fadjri ne laata loolu koy jàppal ni Forum civil bu Sénégal nee nag la ñu bëgg mooy contrat yi leer nañ jëm ci TER bi ak BRT bi. Tribune ne waa SNCF ak waa SENTER kay waxtu wi ñu dikk renfort ak wàllu njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw coow li jole ci TER bi. Vox Populi ne Sonacos nag waxtu wi ci sukuraat dëgg la nekk, te nag boo sàggane këru liggéeykaay bi ci tëj la jëm. Waaye déet waay, looloo tax laa lay wax ni liggéeykat yi ñoom ñëpp ne seen baat ci kaw di sàkku ci état bu Sénégal mu taxawu leen, ndaxte gars yi nee nañu 100 milliards suñu koppar la ñu soxla, lu ko mooy këru liggéeykaay bi tëj ràpp lay def, du liñ manqué ci réewum Sénégal. Waaye du loolu rek, ndax borom kër yu bëri dinañ ñàkk seen xëy, ndax seen kër la ñu toog, ndax dootuñu amati liggéey. Les Échos, La Tribune, Source A, Alerte Quotidien ak Le Mandat ne kan mooy protéger Zaki Sow ginnaaw coow li jolli diggam ak Abdoulaye Sylla, waaye ba tey daal flat daal di xëddeen, ndax moom waa ji la mu waxoon ci kanamu autorité kaay dara la ci jëfewul, ndax ba tey ji Abdoulaye Sylla jotagul 5 milliards yi nga xam ne la ñuy toppee Zaki Sow. Libération ne DG Sendis ak Sojo nekk ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci kaso bi, te coowal détournement moo ngàll seen kaw lu ëpp 1 milliard sunu xaalis. Sur Quotidien ginnaaw grève yi mel ni tulleeg mala ci réew mi, leneen a ngi nag nar a gàllankoor Njàngum Sénégal mooy classe yi nga xam ne daa fees dell bay rembet bay tuuru. Bés bi la journée, gaynde Sénégal yi nag démb am nañu ndam ci kaw Madagascar, ndax 1 bal ci dara ñu duma ba noppi jàll ci final yi fekk fa Algérie. Laas ne gaynde Sénégal yu ndaw yi kay seen tànk mag ñi nañu topp, ndax ginnaaw kaan bi gaa yi ngi teg seen bët ci CHAN bi. Ñu bàkku jëm ci làmb ji ak sunu làmb. Yëglekaay bi jox kàddu gi Rock Mbalax, muy faram fàccee ko toj jàkkaarloo Siteu, jàkkaarloo Sa Thiès ak Rëg-Rëg. Rock Mbalax ne jàkkaarloo bi nag Rëg-Rëg moo ci favori, te seen combat ñaari gaay yi jàpp ne ko 5 fan ci weeru mars gi ñu dëgmal. Laas ne benn waaye bu ñu naan Demba moo faat rakam, ndaxte nee na rakk ji da doon jàpp seen yaay di ko duma bés bu nekk, suba ngoon, guddeeg bëccëg. Lii wàll li tamit doy na waar de. Libération li doy waar dëgg kay ma nga xewee ci quartier si xaw ga ca Touba Mbacké, ndax ñaari mag ak rakk ñu doon xeex, rakk yi jël paaka jam ko mag yi ci put mu dee. Mais da ngay seet loolu rek.